Serigne Mbaye moo leen di yëgal màggalu Serigne Omar Diop gi nga xam ne baaxoo nañ ko am bu ñu tabaskee mu am 4 fan. Ñoo ngi ko yëgal mbokki jullit yi, di ko yëgal mbokki taalibe yi, xarit yi ak am di jàmm yi. Ndiobène TV moo leen nar a indil lu bees tàq fii ci Ndiobène TV. Ku ñu bëgg a topp nag da ngay abonné fii ci Ndiobène TV, ndax lu ñu dugal nga mën ko am nu mu gën a gaawee. Ndiobène TV au service de Cheikh El Khadim moo leen di ñaanal màggalu jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi, bismillah, wa ma tawfiqi illa billah, wa radiyallahu an cheikhna Ahmadu Bamba wa an jamihi xulafaihi wa ahli tariqatihi, wa radiyallahu an cheikhna Omar Diop wa an jamihi xulafaihi wa ahli tariqatihi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare, di am mbégte bu baax ci jataay bi, di nuyu sunu sëriñ bi nga xam ne moo nekk ci sunu kanam, sëñ Moodu, di ñaan sunu borom dolli ko wattul te àgg la ay naalam yëpp ci Sëñ Tuubaa ak Sëñ Omar. Di am mbégte bu baax ci liggéey bu tedd bi nga xam ne moom la sëñ Mor def. Liggéey la boo xam ne liggéey bu kawe la, njortu sëriñ bi kawe suñu njortu ñun ñëpp, ndaxte li su Alxuraan wax ne la in sakartum la azidannakum, bu ngeen santee ma dolli leen. Te cant gi sëñ Omar woote, ku la ci man rek moo la mën, ku la ci man rek lu ngeen mën di seq moo la man. Kon teraanga yi ak hadiya yu bari yi mu jël jox ko sëriñ bi, muy sëriñ Cheikh Omar moom Cheikh Mouhamadul Muxtaar, ñu ñëpp ñi nga xam ne ñooy ay rakkam, di ay surgaam, di ay dongaam, sedd na suñu xol lool. Te it cant gi moom ne ko sëñ Omar wootee woon rek, ndax képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, na ñëw daje, ñu daje Mbàkke Bawal, santale ma Yàlla ci xéewal yi ma defal. Kon sëñ Mor bu mënee jël teraanga yi yaatu yi di ko jox sëriñ bi ci biir màggal gi, loolu lu rëy rëy la, ndax dafa jël buum bi delloo ko ci boy boy ba. Li Alxuraan neex wa tur bu yóote min abwaabiha, booy dugg da ngay jaar ca bunt ba. Moom nag buntam mooy sëriñ Mouhamadul Muxtaar, te ki fi nekk Cheikh Mouhamadul Muxtaar mooy sëriñ Cheikh Omar. Kon sëriñ Cheikh Omar moomee nekkal ko fi, mu jël teraanga yi yaatu yi def ko ci moom ngir mu dundal màggal gi. Loolu ñun ñëpp am nañ ci mbégte bu baax a baax. Lii nag daa tolluwaay jamono la rek, ne Alxuraan waxoon na in tubdu sadaqaati fa ni'maa hi, su ngeen feeñalee seeni sarax ngir bëgg ñeneen roy ci, lu baax a baax la, waaye wa in tuxfuuhaa fa huwa xayrun lakum, su ngeen ko nëbbee it moo gën. Lii nag jubluwaay bi rek mooy muy doon royuwaay di ak di maanaam di royuwaay di lépp ci koo xam ne maanaam bëgg nga mel na moom wala bëgg ngaa def na moom, mooy jubluwaay bi. Yan Yàlla defal tawfiix taalibe yépp nag, kenn ku ne am na yéene ju toll ne yii mu def mu nga def ko, waaye ñi ngi ñaan sunu boroom ci barkeb Sëriñ Omar, yéen taalibe yépp sunu boroom may leen xéewal yu yaatoo yaatu yoo xam ne bis bi bu dikkatee kenn ku ne ci yéen di ca mën di yeew ay nag ak i gileem ak i xar ak i bëy, te lépp nag ñu di ko santale Sëriñ Omar, santale ko Yàlla ci xéewal yi mu ko defal jaare ko ci Sëñ Tuubaa. Am nañ mbégte bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi din, wa sallallahu taala wa sallam ala alhaadi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ila yawmi din. Nabiyun loo saxnun azimun mubayyan huwa al Mustafa al Muxtaar wa huwa al muhayyin. Barki muxaddimat. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nii mboolem julli yi, mboolem taalibe yi, di siyaare Sëriñ Cheikh Abdou Diop mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Amadou Basir ak mboolem rakkam yëpp. Waaye ñoo ngi siyaare sëñ Mbay mi nga xam ne moo jiite ma télé bii di Ndiobène TV, muy jàmbaar joo xam ne wax dëgg Yàlla lépp luy taaral kër gi wala lépp luy yokk kër gi ci wàllu média, ci wàllu siiwal ba ñëpp liggéey gis liggéey bu sëriñ Omar bi, saa su ne mi ngi amul mi ngi ciy xëy, ci lay xëy, ci lay gont.
Waxtu wu ne saa buñ ko woowee rek mboolem luy tasaare liggéey bi sëriñ Omar bi rek ci la taxaw waxtu wu ne, te li bokk na ci liy tasaare liggéey bi sëriñ Omar bi. Ñu ngi nuyu baax sëriñ Cheikh Omar imam, doomi sëriñ Makhtar Diop, di siyaar baax sëriñ Ngumu moom sëriñ Assane Fally Diop. Boo ko defee nag jotaay bi li ko waral mooy sëñ Mor jëf ji mu jëf, jëfal ko sëriñ Omar waaye jëfal ko sëriñ Makhtar. Xam ngeen ni bu dee ci maanaam ci li nga xam ne moo nekk ci sëñ Mor moom la ñuy seede, ñëpp xam nañ ne sëñ bi moo ko yar fii ci kër gi. Sëñ Mor ci kër gi la yaroo, sëñ bi yar ko ci diine, yar ko ci lislaam, yar ko ci taalibe. Waaye bi Yàlla dogalee tamit maanaam bi fi sëñ bi nekkee mu ànd moom, ànd ak moom ni mu war a àndee ba sëriñ Cheikh Omar mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Sidi Moukhtar, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér, mu daal di jaayante ak moom, jaayante waat ak Cheikh Omar, ànd ak moom ci liggéey sëñ Omar bi, waaye ànd ak moom ci liggéey sëñ Makhtar bi. Nga xam ne addi ji nga xam ne moom la daan jox sëriñ Makhtar ba mu demee ba gisatu ko, dafa jokkuwaat ci sëñ Cheikh Omar, ànd ak moom liggéey ci liggéey bi ba yëkkatiwaat addi di muy jox ko. Loolu kon li ko sëriñ Makhtar yare woon ci diine ak lislaam ak yar gi nekkoon ci moom, fonk gi mu fonk sëriñ Omar ak fonk gi mu fonk sëriñ Makhtar, dem na ba réew mi mu nekk màggal sëriñ Omar sax da ko fay woote. Bisu sëñ Omar bi da ko fay taxawaay taxawaay bu rëy boo xam ne ña fa nekk xam na ne maanaam sët sëñ Omar mi ngi fi, ba tasaare na ko tasaare goo xam ne mboolem ñu fa fu julli nekk wala fu taalibe nekk ak tarixa boo mën a bokk, da ngay ñëw ci réew ma ànd ak sëñ Mor Diagne ci taxaw gi muy taxaw ci bisu sëñ Omar boobu. Bis sëñ Omar bii nag ñun amuñu leen lu sëriñ Omar, ndax sëriñ bi moo woon sëñ Modou Habib Diop ne ko demal ma njigéen waral njàmbur ne képp ku yaakaar Omar nan dajee Mbàkke ñu sant la ma sëriñ Tuubaa ci xéwal yi ma suñu borom defal. Loola nag la yëg ci xolam, moo waral mu daal di jëlay haddiyam jox ko buntam ki nga xam ne mooy buntam ci sëriñ Makhtar, muy sëriñ Cheikh Omar Diop. Sëriñ Cheikh Omar rek wax dëgg Yàlla suñu xel dal na ci moom, ndax li nekk ci sëriñ Makhtar rek moo nekk ci moom, ci yar ak diine ak lislaam moo nekk ci moom. Kon ñu ngi ñaanal sëriñ Cheikh Omar suñu borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér. Waaye ñu ngi ñaan tamit sëriñ Mor Diagne jëf jii mu jëf ngir sëriñ Omar, liñ ci jub lépp tasaar gi liñ ci jub lépp mooy lu baax, ginnaaw lu safaanoo la ñuy wane, kon rawatina lu baax. Waaye nag lañ ci jub lépp mooy wane ko te xam ne jëf ji mu jëf sëriñ Omar gis na ko, sëriñ Makhtar gis na ko, mboolem njaboot sëriñ Omar gépp seen xol sedd na ci. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Modou, kàddu yi am na solo lool. Mu mel ne kàddu yooyu rek lan doon seede ci jëf ji nga xam ne moom la sëñ Mor def. Noonu ko sëñ Modou waxee rek ci jëmmi sëriñ Cheikh Omar. Moom place ba ko waajuram wa bàyyi woon, place boobu da ko matale sëkk, fees ko dell, ndaxte la ko war ma nga ca ànd ak njaboot gi taalibe yëpp ci liggéeyu sëriñ bi. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax moom mi nga xam ne moom mooy kilifa gi, di sant sëñ Mor bu baax a baax, ndaxte ñu ko sëñ Modou waxee rek fii la defee léppam, sëñ bee ko defal lépp. Kon bu demee ba jël teraanga ji delloowaat ko sëriñ bi, da def li arab yi wax ne laqad utiita al qawsa baariha, te it daa def li olof di wax ne teraanga bët, te ku la defal teraanga nga sant ko, sunu borom loolu la digle. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.